Lom.
Borom plateau bi ak
Lom.
Lu xew?
Ah, am na bis de, am na Waaw, am na bis bu mu fonk lool, xaw ma nag ma nga ca am déet.
Waajal.
Waaye xam naa ne bu ma juumul. Ah, ma nga ca.
Luñ ko mënte wax rek, xam naa ne moom la. Waaye ci noonu rek, balaa dara mu nuyu mbokk téléspectateurs yi, naan leen mbégte la saa su ne toog ak li nga xamante ne moom moo di sama naawle yi, Bessel Baas mi may gëj a gis ak suñu càmmin Maam Xaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di téléspectateurs yi, rawatina nag suñu càmmin li ñuy wër.
Waaw, ñu ngi ko woote, gisaguñ ko de. Mame Rane, ñu bàyyi la nga nuroog téléspectateurs yi.
Waa, di nuyoo ñi nga xamante ne ñi ñooy teewlu émission bi nga xamante ne tey sañatunoo dellu ginnaaw ci émission bi ndax ñun ñee ko bëgg. Besel, ni ngeen def yaag ma doo lii, bu ma juumulee war ngeen cee mën a dolli ndox, ndox foor na yee ko. Xaw ma foo leen jóge, waaye fi ngeen romb lalal naa la, lalli naa la, son na ngeen ci. Waaw, mais sama waa ji nag laa xamul moom ci, xam naa ne mu ngi ci màjjal gi, parce que lii muy waajal muy màggal gi, jël na ko en gros la ko jëlee, parce que démb ba léegi loo ko mën a wax.
Ko jëlee en gros.
Waaw, non, en gros la ko jëlee. Xaw ma fu mu ne, waaye xam naa ne mu en gros la ko jëlee. Ma koy nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ni seetaan, di bég tey nag. Koo xool ni ma génnee, xam naa après dinaa leen wax laay bu def.
Mais moom moo ngi Nii sax oh.
moo def.
Bégee
Ay waay.
Xel ma dem na.
Nekkatu fi defee ne.
Waa jàng chinois bu yàgg.
Suñu yaay, ñu ngi leen di siyaar.
Ma ne ko ci taa waa jàng.
Jot amatul fi toll nii.
Macha Allah. Waaye yow, li nga def nii neex na de, bàyyi li mu daw tuuti waay.
Ilaa daaru.
Yaa ngi ci affaire yi.
Maa ngi ci màggal gi an ko ja. Waaw, enjoy leen, enjoy leen. Waaw, buur Yàlla akatana Yonent beeg yërmande.
Dégg li.
Xadija, am nga clip bi foofu.
Ndeysaan.
Xam Cerno jot na.
Dégg li.
Nga naan ko jox Cerno, naan ko séddale. Envoyé naa leen foofu clip bi. Jërë ngeen jëf, tey nii laay nuyoo ak yéen tey. Mame Rane, salaamaaleykum.
Waa doom ndey.
Mado, salaamaaleykum.
Ndeysaan.
Besel Ba, salaamaaleykum.
Ndeysaan.
Fan ngeen yemoon?
Ci nuyoo bi rek.
Damay bañ a kii.
ak di gëstu ci fan nga nekk.
Wallaahi, maa ngi woon fee.
Ok.
Doon compter li ma majjal.
Est-ce que.
Waaw, maa ngi doon compter li ma majjal, di leen xaar nag yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp ci majjal gi.
Ak li ñu defee nii yëpp.
Waaw, seen yëf la.
Loo am kay.
Ah, ñoom Baara Mousso ak ñoom ñëpp, yaakaar naa ne ñu ngi doon compter. Bu ñu paree rek dinañ xam ñaata la ñu am. Ñoom loom laa bàyyi foofu ñuy compter.
Léegi naa yaa ngi si 10 de.
10 ñaata?
10 millions.
Waaw, bu ñu ci yeggee moom jël yëpp jox ko sëñ bi moom. Ren moom 3 lañ bëgg, waaye bu ñu amee 10 yóbbu ko ci sëñ bi.
Waaw, dégg naa. Non, di nga am 10.
2 500 la ñu amoon daaw.
Ndeysaan.
At mu ne dañuy yokk 500.
Effectivement.
Bëgg nañ ren 3 te yaakaar nañu dina mat ndax.
Non, ren da koy ëpp.
Ndeysaan.
Incha Allah ren moom di nga ëpp 3 yi.
Lépp addiya borom daaru.
Waxee da day am.
Ren yi moom, ren nee nga 3. Ah, amaana daal di nga ko arrondir mu nekk 5.
Oh.
Yal na la ko Yàlla defaral ci barke Seydina Mouhamed, ci barke laa ilaha illallah, ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yal na la ko Yàlla defaral. Sama biir xol nag laa ko tibbee ñaanal
Dëgg la waay.
Day am.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la waay, baas.
Waaw, mais Waaw.
xaw ma sax seen maam naka lañ koy waxee. Baas nan?
Baasa tubaab, baas gaynde.
Baasa tubaab, baas gaynde.
Waaw.
Ndeysaan.
Kenn du yéen.
Tubaabe ndek.
Kenn du yéen. Baasa tubaab, ah, baasa tubaab, baas gaynde.
Waaw, noonu la ñuy taggee.
Tubaab ak gaynde.
Waaw, baasa tubaab, baas gaynde.
Baasa tubaab, baas gaynde.
Waaw, noonu la ñuy Waaw, noonu la ñuy
Ah, gaynde gi moom foo mu dugg ci.
tagg la.
taggee.
Pare am fit. Xoolal li muy def ci horaire bi. Dëkkoo dëkk nu mu gën a rukkee mu dem fa. Yow kañ koñ liñ lay tàggee noonu la.
Du ne bu ma doon góor de.
Déedéet.
Ah waaw.
War a def lépp mu koy def.
Waaw, lépp lu góor di def rek.
Na ngeen def ak coono yi.
Ñu ngi sant.
Naka tey la ban bis?
Mardi.
Naka mardi bi?
Waaw, mardi baa ngi nii rek.
Yéen a ngi am jàmm ndax.
Nga ñëwee ak cawarte nag.
Waaw, xam nga ci mbedd mi laa nekk.
Nga ñëwee ak cawarte. Waaw.
Damaa xëy dem ca rajo ba.
Waaw.
Wàcc rajo daal di dem ville.
Waaw.
Lijjanti taxañ taxañ taxañ.
Waaw.
Wàcc ville ñëw añ awaguma ci.
De ali loolu.
Waaw, du ma xiif, du ma mar, du ma sonn sumay majjal.
Tànk jàllul.
Damay wax.
Yow tànk jàllul.
Te bu wax ji bare mën naa daanu.
Ndeysaan, ada booy daanoo nga xool ni ngay daanoo.
Bul daanu.
Wax ji Wax ji bare, waaw.
Waaw, bul daanu. Mais ren, mais wuy ma. Waaw.
Baa ma dem ne daanu.
Mais wuy Mais ren nag, ren incha Allah, ren dañuy def délégation ànd ak yow yóbbu sa maajaal.
Daanool boor bee.
Ñëw si kóor.
Ah, loolu dina
Waaw, incha Allah rabbi.
Man de, man laa man.
Waaw.
Yàlla xam na ne jëmm ji
Jëmm ji jar na ko, borom leen ji rek.
Borom daaru.
Cofeel bu yaatu laa am ci.
Wallahi.
Li may wax nii, ñi ma sës xam nañ loolu.
Wallahi ndeysaan.
Maam Thierno dama koo bëgg. Ndax xam nga ay ndaw topp la, nga leen di teg ci yoon woo xamante ne nii dama am ay vidéo mi ma seetaan. Nga tiim ay ndaw di leen wax ñoom nu nu mën a defee pour réussir seen àddina, nu nu mën a defee pour jaamu Yàlla. Yow bëggoo sax koo xamante ne nii dafa nekk ak yow di xëye di wala mu mel naka su dul noonu. Man dama koy suivre. Kii boo demee bay toppaate, da nga xool ki lay topp koo xamante ne nii fam la jëm, waaw.
Day wax ni moom moo lay wax ni la Nit ki li nga xam ni moo ne ci biteel bi, moom la kubéer bi war a xeeñ.
Waaw.
Dëgg la.
Boo bëggee Maam Thierno, da ngay xool ni mel, nga fexe mel noonu.
Dëgg la.
Set, civilisé, bëgg lu baax, di xeeñ lu neex.
Bëgg lu
Ba pare man lenn avant moo tax ma xàmmee ko, mooy seen sourire.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Léppam laay roy.
Non, voilà, donc loolu dama dem gis loolu, après ma commencé di ko suivre, mu nekk nit koo xam ne tamit ku oyof la.
Kenn du moom.
Surtout loolu, oyofaay bi.
Loo liggéey dem yóbbul ko, mu jëlaat jox la, yokkal la ci ne la demal yóbbul say waajur.
Waaw, loolu macha Allah.
Bu màggal gi dee jot, mu ne dem leen wuti lu ngeen def, wuti leen liggéey, wuti soxna te ngeen dimbali seen ay waajur. C'est soo kooku. Waaw.
Léegi nag Aba, kañ nga ma fay yóbbu?
Non, man Kañ la ñu fay yóbbu?
Publiquement, waa téléspectateur. Waaw, kañ nga ñu fay yóbbu kon?
Man nag bu may dégg nit ñi naan Kañ nga ma fay yóbbu, après dama loolu daf may xaw a jaaxal parce que ñi bëgg a dem ñëpp, benn nit mënu leen a yóbbu.
xër nag.
Ah, lu tax?
Li ma mën mooy di leen tettal.
Ah.
Waaw, da ngay dem ba daaru, ankay ankay, déglu leen ma ñëw, déglu leen ma ñëw. Boo demee ba daaru di nga gis àll boo xam dañ fay bind ab Sikori, benn tableau bu mag. Sikori. Bu ko bindee da ngay dugg ci àll bi. Boo ko bindee léegi àll la boo jëmee dugg ci àll bi, àll la boo xam ne léegi sax commencé nañ ko defar, macha Allah, mu ngi am ay kër, ay étage ak yëpp a ngi fay am. Ko defee boo yeggee rek foo laajte fan la borom daaru dëkk, moom sax mu ngi ko bañ a laajte. Boo moytuwul ci moom ngay yem.
Yaa ci
Ca tool ya, boo moytuwul ci moom ngay yem sax ca tool ya.
Waaw, léegi non non léegi man xam nga nan laay def? Léegi dama bëgg ànd ak yow dem defi ji fa horaire bi semaine prochaine.
Semaine prochaine, waaw, bu fekkee yow sa planning bokk na ak sama bos.
Waaw, bu bokkul sax ma fekk si la.
Waaw, damay ragal ne damay xat man.
Léegi wax ma lan mooy sa
Lundi ba jeudi dama koy liggéey, vendredi laay noppalu ko. Damay ragal vendredi bi may samedi bi damay def weekend start, def Ndakaaru door party yëfi Ndiaga Ndour.
Léegi ñu def ko samedi, vendredi, dimanche.
Ndiaga Ndour moom xam nga amul sëñ bi moom.
Waaw.
Boo ko nee sëñ bi danaan la après naa ko woo.
Woo naa ko, waaw, mais dina non, dinañ ko gérer, ñu dem defi ji fa horaire bi.
Mais en tout cas daal, avant li ci wax daal.
Waaw.
Li ngay wax ni am na solo.
Mooy yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Inchallah.
Maam Thierno, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Cofeel bi ma am ci moom, Yàlla rek laa koy seet.
Amiin yaa rabbi.
Ndax bëgg naa ko bëgg goo xamee bëgguma lu dul daal ñu ku ma fa àndal ba ca moom, moo wax ka cofeel bi ma am ci moom te Yàlla rek.
Ab xale naan ku ma àndal ba ci moom, doo jël ci horaire bi.
Waaw, déedéet, da nga maa man Aba, man dama bëgg a ànd ak yow nga yóbbu ma foofu.
jël ci oto yi
Wax naa la ko guddi, wax naa la ko bëccëg.
La ci tiitaroo.
Waaw, lan la?
Ndam la nag yow tamit.
Man
Looy siis ci Maam Thierno mii?
Waaw.
Siis, waaw.
Waaw, dafa mel ni da nga ciy siis nag.
Da nga ciy siis. Bëggul kenn ku ma jege Maam Thierno.
Yaay buntu bi.
Léegi nañu dem ci partenaires yi nga xam ne yaakaar naa ne ñoo ñu gunge.
Waa Baramuso.
Bokk na ci waa Baramuso, li suñu kër la. Waaye bokk na ci tàngal bégee bi nga xam ne moo ñu indil tàngal bégee boobu nga xam ne mooy jinjeer bi. Saf sàpp, neex bay bëgg a dee, tabarkàlla, mën a yëngal lu ne, mën a yëngal ku ne. Tàngal jinjeer gi.
Mën a defar lu ne.
Macha Allah, yàlla yàlla def jàmm. Waaw, nañ dem ci li nga xam ni mooy
Waaw, dañuy dem nag ci Baara Muso. Boo leen déggee nag Baara Muso mooy rek li jigéen di jëfandikoo ci biir këram, waaye ci biir waañ. Lépp nag c'est des produits naturels yoo xam ne ni base bi yëpp maanaam ay légumes la, lu ci mel ni kaani. Kaani bi moom moo nekk nii, gis ngeen ko. Kaani, xam nga léegi moom des fois da ngay jël rek, léegi amatul nekk fii di dëbb dëbb dëbb. Waaw, dafa xewi. Kaani baa ngi nii, da nga koy def mu ànd tamit li nga xamante ne moom mooy poobar bi. Loolu yëpp mu ngi fii nii. Ñu ànd ak tamit xorom ak ay épices yoo xam ne ni dañ ko defar, lépp nekk nii, gis nga ko. Li nga xamante ne aussi moom mooy jinjeer, xam nga des fois ngay ci sa ginaar bu ko roofee jinjeer, da ngay daal di jël rek Baara Muso jinjeer baa ngi nii, nga def ko ci rek, boole ko yeneen yi ci nekk aba mu nekk nag épices yu safa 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 saf mado.
Dëgg la.
Waaw.
Comme ni ko waxee rek noonu la, Bessel Baas ba ci poobar bi bàyyiwuñu dara. Waaye li ci gën a neex, dañu ko def en grande quantité. Beneen bi ci dàq nag mooy dimbali jeeg gi, ndax këru njaboot gi ñi ngi waajal comme ni ñu koy waxee. Donc ci yenn bés yu mag yi baax na li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu dosage, ñu defal ñu ay sachet yoo xamante ne set na, sell na, te di nga mën a doser ci nu mu waree te doo ci am benn gàllankoor. Kon nag képp ku bëgg ay produit am, na ngeen ñu seetaan saa su ne, dinañ leen woon variété yi nga xamante ne ñoom nañu am.
Am nañ ko.
Ci pëndëx de, am na ginaar ci pëndëx.
Lépp te dañu respecté, waaw, am na Ay jëndax ci, waaw, xam nga te xam nga loolu booy togg jën.
Ay jën ci pëndëx.
Waaw, moutarde ci pëndëx, booy togg jën tey da ngay Yëpp.
Moutarde ci Poivre ci pëndëx.
Waaw, léegi xanaa kon añ warta naa.
Suul ci pëndëx.
Non, du naaje, warul naaje.
Ah, lii kay boo ko defee ab añ warta naa.
Maam raan ku jigéen nga.
Waaw.
Ñoom ñii.
Waaw, dégg.
Ñoom ñii.
Waaw.
Fatt la koy
Nga dem, yaa ngi sa waar.
Waaw, gisuma ci roof de.
Nga wàcc topp embouteillage bi.
Waaw.
Yegg sa kër yooyu yëpp dina ci am ay roof ak persil.
Ah, roof mën na man
Parce que lépp pare na.
Nga wàcc sa kër naan mënumaa togg ak damay sonn ak damay jeex na.
Jeex na ci biir réew.
Bara musu moom lépp Fexe nañ ñu def ko pëndax.
moo ko fi jëlee. Waaw, gën na daal, bëggatul mu am gën na.
Fexe mu nekk ci bépp waañ. Amatul togg ba ci biir jékki saay naan ii am na lu ma manqué, dawal ma ca boutique ba, déedéet.
Waaye nag lii nag aba li ngay gis nii.
yow daal sa siri
Am na jigéen ñoo xam ne nu tëlee ak togga.
Waaw.
Ah, lii mën naa ñëw waaye mën nañ ci dara.
Da leen di yombalal.
Ko mën.
Waaw, yow doo ma bàyyi.
Yombalal ñëpp togg.
Déedéet, dafa yomb.
Xanaa xamoon ne soos boo ko def da koy fattal.
Lii de xanaa
Waaw.
Da koy tax mu far, mu fatt ba pare jox ko cafka.
Waaw, mu am benn goût.
Déggoo ma de.
Ba pare c'est des produits bio.
Jéeg ji nga xamante ne safuñu woon loxo.
Waaw.
Tey la seen aajo di faju ndax lii ku ko jëfandikoo. Mu ci poobar ba. Ca moutarde ba ak bu mu ci munti doon, ndax ku doon lim ñoom ñëpp duñ fi jeexal.
Aw lay Aw lay jeex na, aw lay jeex na.
Def ko ci sa sauce te.
Ba pare
Yow da nga ne Khadija ndekete xanaa da nga jàngiwaat.
Yaa ngi dégg.
Tey suñu kër togg nañ ceeb ceeb bu weex boo xam ne.
Xam nga xam nga Bu xam nga bu njëkk ya, mag yu njëkk ya, ñoom dañoo amoon seeni saf-safal yoo xam ne moom moo nekkoon seeni épices yi ñu doon defaree, maanaam ci wàllum soble bi.
Dinañ ñëw ci loolu de, loolu dinañ ci ñëw.
Bu ñu béyoon soble tey, boo demee di nga dégg ñu naan la soble fuuta bi am na nuñ koy defaree, maanaam ñax mi la dañ koy booleeg xorom. Donc yooyu yëpp mu ngi fi. Tey dañoo bëgg a lekk li nga xamante ne c'est sain, mu nekk bio, te ñoom dañoo respecter règles yi nga xamante ne moom la ñu wax ci wàllum hygiène, waaye respecter tamit règles yi nga xamante ne produit bu nekk noonu lañ ko war a defaree, saytu ko, xoolaat ko ba mun a dugg ci cin bi, nga xamante ne doomu aadama bi bu ko lekkee du am benn gàllankoor.
Foog naa ni Mame Rane, seen ceeb bi ngeen togg seen kër tey war naa am bii kaani nga xam ni kaani aromatisé la.
Waaw.
Favorite chili. Baara musoo ko indi. Itaye ika kowe.
Ah, du ma ne déet, du ma ne déet, ndax
Ita kowe.
Ah, Waaw.
Ñu nii ñibin. Baara musu.
Waaw.
Itaye ika kowe.
Koyee koyee ji fa moom.
Mu ngi nii.
Ah,
Baara musu kaani aromatisé la.
Waaw.
Puis kaani la goo xam dañ ko aromatisé.
Waaw.
Ma jàngaat.
Waaw.
Baara musu.
Waaw.
Itaye ika koye.
Koyee.
Kaani aromatisé kenn day baara musu nga ni ceeb bi ñu togg seen kër tey.
Aba tey bu ma juumul, ah, sunu kër songa nañ lii tey.
Itaye ika koye.
Ah, koyee ji moom foofu.
Waaw, baara musu la. Yeggalil nga ni.
Sunu ak togga nañ ceeb bu weex tey. Ah, ndey loo ko togga. Ceeb bi bu ma juumul baara musu jar na ko. Ndax xam nga ceeb bu weex moom dafa nekk loo xam bu ànd ak bëggëj. Ah, ak suul. Ah, day neex a yóbbu. Xam nga li may wax rek, boo ko continuer di ko togg ci kër, mën naa gaaw a jeexal saako ceeb moom bëggëj. Waaw, moom bëggëj. Waaw.
Da ngay warax rek.
Yee, da ngay dem da day dégg Loo teg day dem.
Barke Yonent bi. Day yombal lépp.
Yàlla noonu yàlla defal jàmm.
Ay ca Apulaay, mën nga ñëw may beneen clip le temps ñu seetaan ko, daal di ñëwaat waxtaan ak suñuy partenaire, waaye seetaan ko ñëw ubbi téléphone yi. Waaye ñun ndax am nañu ay téléphone. En tout cas Junior Cissé Lo, merci beaucoup Junior, moom Moustapha Cissé Lo, maa ngi lay kontaane bu baax, gis naa sa participation.
Élément.
Waaye Serigne Xol ma nga ca Ndar, moom Serigne Xol ma nga ca marché central bi nekk Saint-Louis.
Ndeysaan.
Moom itamit gis naa sa participation bu baax a baax a baax. Waaye Amadou Am Ndiaye moom Serigne Mbacke Ndiaye, Serigne Mbacke Ndiaye baayam, moom tamit gis naa participation. Mais dafa am benn femme, madame Diop la tudd.
Dëgg la.
Bu ma marqué.
Ndeysaan.
Snap la publier. Mu ne ma: "Aba, lii bëgg naa ci ba barkeelu ci màjjal gi."
Est-ce que
Ma envoyé ko numéro lom. Mu envoyé ko 100 000.
Dégguma.
Est-ce que
Loolu lu ma bett la, te nee na 500 000, xaaju million.
Déedéet. Ay, yow
Nee na bu ma wax turam, bu ma wax santam, amul sant, amul gërëm, daa man la bëgg ak borom daaru.
Madame Diop rek daal
Waaw, madame Diop nee na man ak borom daaru la bëgg, jël 500 000 ci Snap.
Te dina la bëgg, dinañu bëggaale ndax ñun dañ loo bëgg.
Koo xamul xamoo ko. Koo xamul xamoo ko.
Te yow koo bëgg.
Yaa ngi dégg.
Madame Diop moom nekk bëgg naa ko.
100 000 def ko noonu.
Ci noonu.
Vraiment sant naa ko, gërëm naa ko.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Serigne Touba fayal boppam.
Kon
Waaw, yàlla na ko Serigne Touba fayal boppam.
Ba mu ko jëlee yàlla ful.
Apulaay. Amiin yaa rabbal alamin.
Ndeysaan, Ah, Loolu
Amiin yaa rabbal alamin. Apulaay. Waaw, damaa bëgg rek ngeen def comme moom te moom xaw moo ko. Waaw, moom.
Waaye kii yow ku la bëgg rek bëgg laa dul. Yàlla ko yàlla defal jàmm.
Yéene waale fasaale, yéene waale.
Waaw.
Leer na ma ne ma
Day bañ sax ma wax turam, waaye bëgg naa wax turam ak santam ak yëppam.
Ko joxe Diop rek, yemal ci madame Diop parfait.
Ah. May mun a daal la tudd.
Leer na ma ne waa soppe Alassane.
Ah, ñu fi tudde madame Diop.
May mun a la tudd.
Ba tey waaw.
May mun a la tudd, du ma wax santam, mais madame Diop lañ koy wax, mais ku baax la.
Soppe Alassane Malle Alassane. Kooku la maamam doon réglé géej.
Yàlla na yàlla defal ko jàmm. Waaw.
Moo tax li bu ko defee
mënta ñëw ci lim doon ñëw, ñëw na ci ba noppi, ñëw na ci màggal gi, mënta ñëw ci.
Waaw, ba tey rek Fasaaleel.
Waaw, damay wax rek pour nga xam ni mënta ñëw ci yow.
Waaye yéen taalibe sikorien bi kii kan la mel ni.
Madame Diop ñëw nga bëgg mu ñëwaat. Naan madame Diop moom la maamam xamul.
Moom daf ñu fasaaleel ci fi mu ne.
Nga ni lan la maamam def?
Waaw, moom moo doon réglé géej.
Dégg li.
Sàppe Alassane Malle Alassane.
Dégg li.
Mayacine Alassane.
Déggal li.
Ay waay law la cet.
Mado mi.
Abdoulaye.
Peder Alassane.
Nañ dem xooli li nga xam ne moom la Serigne Axma way ne xam Thierno jot na. Donc yaakaar naa ne fi ñu toll nii ñëpp noppi nañ pour xam maam Thierno borom daaru. Nañu dem xooli single bu bees wala clip bu bees bi nga xam ne Serigne Axma leeru Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni way baayam ba maam Thierno Ibra Faty ne xam Thierno jot na. Ñu dem seetaan ko te ñëwaat léegi. Abdoulaye tarkalla, yàlla na sa jàmm yàgg. Xam naa ni bu son bi wàccee rek da nga yaakaar daa jeex, fekk son bi commencé gul. Tarkalla, am na asma daa su ndaw su fa Serigne Axma di def. Kooku Cheikh Ahmadou Kara Mbacké mooy baayam, maam Seydina Ousmane Mbacké mooy maamam, maam Thierno borom daaru mooy maamam. Bu wayee lii way na lu mu xam, waaye bu wayee lii way na ku mu xam. Jaajëf Serigne Axma, yàlla na yàlla sàmm
Xam nga bokk ci kër nag, bokk ci daal di nag yor melokaan ba dem nag ba fësal ko, daal di wone la ngay woy, da nga ko xam bokk ci. Kon loolu boo ko woyee rek dafay am benn sensation boo xam ne ni nit ki bu koy déglu day xam ne kii lu muy woy da koo maîtriser, xam na ko bu baax a baax. Nekk na daal en tout cas woy bu neex si biir xol.
Parce que ci xol lay jóge.
Xam Thierno jot na.
Wallaay, ma ne ko ci xol lay jóge, te li mu wax tamit ci xol rek la war a mën a dugg. Xam Thierno jot na. Et je pense que boo dégloo lu ne mel, je pense que di nga gën a xamaat ak loo maanaam loo jotul woon.
Parce que ñëpp li ñu lay wax mooy damaa bëgg dem ci borom daaru, damaa bëgg dem Sikori, bëgg ñëpp bëgg xam Thierno. Donc moo tax mooy communication bi, xam Thierno jot na. Donc xam Thierno jot na mooy li nga xam ni moom la Cheikh Modou Kara nag moom sant lañ koy def ak di ko gërëm, ñaan yàlla mu bàyyil ñu ko fi mu gën a yàgg, ndax lépp moom la. Moo ñu booleeg Thierno, moo ñu xamle Thierno, ah moo ñu vraiment moo ñu tàggat ci maam Thierno. Moom itamit yàlla nañu ko yàlla fayal bu baax a baax. Damaa jot Wave 50 000, su ma juumul Souleymane la, ma nga ca Louga. Yaakaar naa ne mooy borom Sarsara. Moom itamit yaakaar naa bu ma juumul Souleymane la, maa ngi koy kontaan. Tumaani Ndiaye, sama waa ji Tumaani, doomi Kaolack la, mu ngi toog dañu seetaan. Tumaani Ndiaye mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tumaani ku baax la, mooy ki waal di way naan ko Tumaani. Waaw, Tumaani ki waal di way, alalu mbooloo la, mais ku baax la.
Baax, bëgg nit, am yërmande.
Alalu mbooloo la ku bëgg jigéen,
aussi, macha Allah. Moom itam dañ koy ñaanal yàlla, waaw, mun a jàppale jigéen, te loolu dafa am importance, ndax boo ko seet waajur bu jigéen rek da ngay mën a jàppale ki nga xamante ne moom moo di soxna yi, rawatina nit ñi. Kon Toumani Ndiaye Diatta ñu ngi koy jox wàccuwaayam, di ko ñaanal yàlla.
Ay keroog yomal xiyam ma dox ba gis ma doo jaw di dem àjjana.
Man moom na ko jekk dinaa dem, waaye li leer ba leer moom maag yow moom dinañu xëcc sos suñu tànk.
Keroog àjjana, keroog yomal xiyam.
Àjjana mën nga faa dégg bonjour di.
Gis Mado mii muy dox di dem àjjana, damay sigi ñii.
Waaw, ne da ngay dem.
Papa Papa Ndiaye Géwal, Papa toogal ne nga tëggal ma. Damay fecc noos, ah fecc noos.
Di nga dem.
Bay yow mi.
Man moom dinañ sos sunu ay tànk naka jekk, waaye dañuy dem.
Li ngay wax àdduna.
Waaw.
Ñette ko ciy dégg mbaa ñeent.
Waaw, ndeysaan.
Wax ji da koy def ay code yu bare bare, ay waxam moo ruqe. Waxam comme kii waxam comme koñ.
Noonu la mel.
Kii waxam comme koñ.
Yàlla xam ne
dugg fii di lu indi yaay ku waxtaanee yaay fii.
Aba pëli dafa am lu ñu léeb. Ɓe mbi ɓiɗɗo galle so woni baaba galle, so tawi jooɗima e dental haalata ko haala galle.
Xam nga fi am na iyo.
Waaw, iyo am na.
Fi am na iyo, am na.
Boo ko toppee ba ci biir am na iyo.
Il faut nga def ko fa parce que li mu wax ni day dëgg gu toll ni. Bu ko waxee ba noppi il faut nga may ko iyo ak si, parce que li mu wax mooy kii du nitu àjjana.
Waaw.
Nit la koo xam du nit ku baax.
Yàlla baax na ne Mado dégg na pël. Li ma wax Mado dégg na ko, yow mi déggul nag amul problème.
Waaw, mais Aba, mais.
Ay ci ni ñu nekkee en direct la ñu nekkee ci internet yi, suñu page Facebook TFM, ñëpp a ngi kontaan raan.
Waaye di kontaan ci li nga wax léegi nii ci borom daaru, man du ma ci jug. Ndax li may wax rek. Ndax ni mu def ndaw ñi, bu ko doomi sëñ Modou Kara wooyee wàcc na.
Dëgg la.
Ndax du tey lan ko way. Tey ku miin borom daaru rek xam ne képp koo xam ne yëkkati na way jëmale ko ci moom rek, way nga ko way woo xamante ne saa buñ ko tegee rek sa xol day tooy. Ñu koy ñaanal yàlla def mu yàgg fi. Ndax ni mu def ndaw ñi fii nga xamante ne fii ci Sénégal, ku nekk teg na ci bët.
Yàlla ko yàlla defal lépp naa la ko mujjee jox toog. Fi nga nekk ni dafa baax lool waaye.
Tubaab bi moom moo Ndar.
Déedéet, dañu koy
ñu ngi lay jëy moom moo Ndar. Ki la bind bind ndare waaw, kookoy borom ndare waaw. Ba nu woowee sëriñ sa Ndar, xaadima taxaw ne yàllay buur. La mu tontu bira ba ca Ndar, moo ko yóbbu maa yomba. Gaañi gantu woon la nu baal, yóbbu doomi mam jaar. Waaw waaw, moomoo Ndar, ñu ngi lay jëy moomoo Ndar. Ki la bind bind ndare waaw, kookoy borom ndare. Balay sa bure Sëriñ Mbàkkeek maaram. Cëriñ ñëpp Sorno Birahim ndaama la ca daaru sëñ Bamba baax.
Yi nga indi woon démb.
Sëriñ Bamba di maanaam dex. Ku dem duy ku.
Ku soobu demee saa yu génnee xam boroomam Bambay waaja. Waaw, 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 mooy waaja.
Maa teg sama place, dama la doon jéem a wàññi.
Waaw.
Naan la ndax indi woo beneen, ndax bii nga indi woon démb.
Déedéet, du moom.
Yokk nga ci, waaw, waaw.
Ah, du moom, Aba.
Yokk nga ci yu bari.
Aba, du moom.
Yàlla na Yàlla defal la Maa ngi jégalu, maa ngi
Boo ma xamul da nga may laaj, du moom. Waaye lan la, Aba, lan la? Waaye bàyyi ma.
Maa ngi jégalu, dama doon wax bii nga indi woon démb, mais gis naa ne nga yokk ko, nga élargir ko. Taw yi na ko, waaw, parce que yaa ngi woy yëpp, maa ngi sëgg.
Waaw.
Doon la xaar nga pare. Boo daanee rek may la xanaa indi woo beneen.
Waaw, boo
bi nga indi woon démb, encore changé nga ko. Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Jërëjëf. Waaw, bu démb bi la ma tontu bi rebe ca Ndar la woon, bokkul.
Waaw, waaw.
Jàllal na leen. Waaye bàyyi ma.
Ay, dañuy génn ci mbedd mi xool. Fa mel ni léegi biir koñ yëpp dañ koy commencé pavé. Ñun suñu jumaa koñ ba ca Ouest Foire, fa mel ni suñu maire ba dafa may jumaa ji, li alentour jumaa ji yëpp ñu pavé.
Dëgg la.
Fa mel ni dafa am association buy pavé.
Waaw.
Defar koñ yeeg yooyu.
Defar ba mu baax. Ci loolu nañu toll parce que dañu ne un Sénégal émergent. Te dëkk buy émergent xa baax na li nga xamante ne moom moo di pavé nañ ko.
Ma xool.
Aba.
Fi ngeen toog.
Fan?
Am na pavé.
Mbedd bee tax ñuy wax pavé, ñu ngi ci plateau bi, arrêté.
Yow kii pavé mën naa pavé de. Tey ku la pavé, yal na Yàlla defal leen jàmm. Nga ni kii pavé kan la?
Bob Marley la.
Fan lay pavé?
Donc mi ngi tudd nag wuyu turu Ousseynou Ndiaye, nekk fi nga xamante ne moom moo di
Yaa ngi mel ni ku ñu pavé.
Ñu dem seeti élément bi.
Te ñëwaat ci plateau bi, moo gën de, moo gën de, moo gën lii a dàq de.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ousseynou Ndiaye. Ay pavage laay liggéey. Mooy ñuy fabriquer pavage, ñu leen di wax mouleur pavage. Non, métier boo xam ne nag il faut nga jàng ko. Boo ko jàngee pare doog koo mën a kii daal fabriquer. Non, métier boo xam ne nag ñun Sénégalais yi ñoo ko créer suñu bopp. Ñoo ko créer suñu bopp, moo xam ne yow da ngay ñëw, ñu jàngal la niñ koy dosé ak pavage yi ban qualité la, ak boo ko dosé saak bu ne ñaata mètre nga ci mën a am, ak comme boo ko moolee comme ban temps la mën a am pour wow ñu mën koo posé. Non, bari na, bari na xeet nag. Mook bordure jardin yeeg yëpp ci métier pavage la bokk. Waaw, dafa bari nag, par ay catégorie la daal. Loolu dépend nag ci client bi, mooy tan modèle bi mu bëgg. Day am produit bi ñuy wax oxyde ak produit bi ñuy wax résine. Moom nga koy mélanger ak suuf ak grainerie, mooy béton bu weex bi ngay gis nii, moom nga koy booleel. Léegi da nga koy natt nag, saako bu ne dafa am lu mu war a jël. Waaw, su ko defee boo ko móolee, boo xëyee liggéey, boo julee tàkkusaan rek yëkkati, parce que dose bi 100% lay doon. Non, pourtant nag laajul doole, xel la daal, métier la rek, laajul doole noonu nag. Waaw, mais en tout cas daal, bu fekkee neex nga xel, suñ la ko jàngalee tuuti rek di nga mën a dem. Mais boo ko jàngul nag dugg ci, mooy waral nga gis yoo xam ne da nga koy liggéey même pas 2 ans mu yàqu. Su ko defee ñooñu mooy ñoo xam ne dañu sàcc métier bi rek dugg te mokkaluñu beru. Waaw, ñu ngi ci gis suñu bopp, mais nag des fois xam nga affaire sénégalais, mu mel ni état yi ak commune arrondissement yi, des fois dañuy am marché, mais doo jot ca ka joxe marché ba directement. Des fois rek xam nga dañ lay teg SL, sous-traitance bu méttee métti nag, du nekk kenn, du nekk ñaar. Ba pare mën nga liggéey ba pare nag doo fayeku, topp di daw, ñu naa la état bi fayaguñu wala maire bi fayaguñu, nga topp di daw rek. Waaw, mën nga daw ay 2 ans, parce que am na rond-point yu bëri yoo xam ne maa ko defal depuis un an et demi ngi nii, mënuma fayeku. Waaw, te ouvrier yi ngay liggéeyloo du ñu xam ñooñu, yow la ñuy xam, force yow yaay génnewaat say moyen bopp fay ñooñu. Waaw, fay leen. Waaw, yu méttee métti nag ak problème mu espace. Parce que état bi it waroon nañu dimbale côté boobu, te xam ne ñun, parce que lu mu dee dee, kenn ku ne ci ñun yaa ngi fay six personnes yoo xam ne chaque jour yaa leen di fay. Kenn ku ne ci ñun, ñu nekk alignement bi, kenn ku ne embauché nga six personnes yoo xam ne chaque jour yaa leen di fay. Te ñooñu dañuy jàngalaat ñeneen métier, ñooñu ñëwaat jàngalaat ñeneen. Parce que mën naa sax daaw amoon naa 100 personnes yoo xam ne maa leen doon jàngal pavage, ñu ngi génne université nekk zone civile. Corona bi moo taxoon sax ñu arrêté. Mais ñooñu parce que jàng nañ théorie ak pratique, man dañ ñëw nag ma leen di jàngal dosage beeg yooyu ak koñ nag bu ñu la ne woon tey 100 mètres carrés la wala 500 mètres, ñaata camion suuf ak ñaata ciment moo ko war a produire, loo ko war a defar, yooyu yëpp xamuñ ko. Waaw, moo tax nag mi Non, fii nag laa ko jàngee à 96.
Foo jàngee métier bi?
Parce que 98 ba léegi maa ngi fi. Sant naa ci Yàlla nag bu baax nag. Waaw, ndax njëkk naa ci tukki, am ci ay moyens ba dem Italie, ñu refoulé waat ma. Te yooyu yëpp dama jàppoon xëy na peut-être foofu, mais nag instant yii man bu ma fayoon ay millions sax man du ma dem. Fii laay toog, ndax ba ma amee espace nag. Ci kaw nag état bi jàppale ñu, wutal ñu espace boo xam ne dinañ mën a liggéey. Ndax lu mu dee dee kenn ku ñu ñun mën nga bokk ci ñoo xam ne ñooy créer emploi ci dëkk bi. Waaw, am na 7000, am na 8000, am na 5000, am na 4000 ba 4500. Fi ne nii moom, comme tey boo ne woon tey da ngay defar 100 mètres carrés, su boobaa nag yow war nga mën a xam ne 15 sacs ciment woo ko war a defal, wala une tonne wala une tonne 500. Ça dépend ci modèle bi borom jël ak épaisseur yi tolloowuñu, parce que dafa am épaisseur yoo xam ne Am na fu oto di gaare, am yoo xam ne pour nit ñi dox nii la, am yoo xam ne pour aller la piéton yi, am yoo xam ne pour tali la. Waaw.
Macha Allah, liggéey bi am na xaalis de.
Ah non, xam nga rek xaalis mënul feeñ parce que day delluwaat ci ñoo xam ne dañ la war a fay te fayuñ la, moo tax du feeñ.
En tout cas lii am na solo, lii am na solo. Ñi ci mbedd mi di yëg seen bopp ci plateau yi, di ko yëg ci TFM gi, parce que comme askan wi ko moom, faaw ñu yëg ci seen bopp. Lii c'est très important.
Effectivement Abba, comme niñ ñu ko waxee rek, dañu ne seetu bi di seetu Sénégal. Donc képp koo xamante ne nit nga nga yëngu ci benn liggéey boo xamante ne la plupart nit yi dañ ciy jóge di ci dox te xamuñu ko, baax na ñu demale ak ñooñee, xamante leen, xamale leen ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sénégalais yi, et ça permettra ñu xam aussi qu'il y a des jeunes yoo xamante ne ñi ngi fi di liggéey liggéey boo xamante ne bu muyub ak bu Bu mucc ci ayib la, ndax tout le temps da nga leen di romb doo leen sóor, mais ils abattent un travail boo xamante ne c'est exceptionnel.
mucc ci ayib.
Te mu nekk liggéey boo xamante ne ginnaaw seen liggéey boobu ñoom ñu ngi ciy liggéeyloo waale ay nit di leen di fay, ndax ñoom métier pavage bi boo ci jëlee nit parfois mun nga ko fay bëccëg 7000 francs.
Macha Allah.
Te xam nga ni kooku boo ko dajalee ci ay fukki fan rek 70 000 daanu na ci, motul sax weer, waaye mun na la dimbali ba nga faj li nga xamante ne moom moo di sa ay aajo. Te ñoom seen liggéey bi dañ ko xeeb ci mbedd la, mais parfois ñi nga xamante ne ñoom ñooy def génie civil ci université yi wala ci yenn écoles yi di ko jàng, bu ñu def pratique dañ leen di indi ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci mbedd bi di def li nga xamante ne moom moo di pavage, parce que boobu dañ leen di jàngal technique yi, mais li ci gën a am importance mooy pratique bi. Bi ma koy laaj aussi ci wàllu pratique bi, wax nañ ci lu am solo, parce que dama doon naan ko yëkkati bi ak yooyu, est-ce que du liggéey boo xamante ne dafa metti? Ndekete laajul dara ci doole, parce que gis nañ ma sax man def naa ci sax benn, man maa ko defal sama bopp, mais surtout xel la, parce que c'est un problème de dosage. Bu fekkee da nga raté sa dosage rek, lépp li nga def ci pavage mun na yàq. Mu ñuy xamale aussi que pavage aussi dafa bare façon. Am na yenn yoo xamante ne da nga koy def ci bordure trottoir, am na yenn yoo xamante ne da nga koy def ci sa li nga xamante ne moom moo di sa jardin, am na yeneen yoo xamante ne aussi du nekk benn couleur rek. Mun yi am na yu ñuy tuddee pap yaay doom, nga xam ne dañ ciy créer ay couleur, coloration, jël lu ñuul wala lu xonk, yooyu yëpp pour taaral la. Mais mu nekk ay métiers yoo xamante ne yu noble la. Te comme ni nga ko waxee, saa su ne dinañ doxantu ci mbedd bi, xool ñi nga xamante ne seen liggéey, liggéey boo xamante ne bu noble la, nit yi dañ koy romb duñ ci bàyyi xel, mais léeg-léeg dinañ ko indi xamale ko li nga xamante ne moom moo di askan bi, ñu gën a xam ni que c'est des personnes nobles qui le font et baax nañu leen di fësal.
Damay foo ci ambulant yi, di foo ak ñoom. Su may dee romb ambulant yi, dama leen di tooñ. Romb leen, tooñ leen, sànni leen xeer. Après bu may dem xool lan laa nekk sama poche, ma yëkkati ko tar la koy jox. Ndakate am na ay étudiants yu nekk ci biir ambulant yi. Waaw, dañuy bàyyi université di ambulant parfois. Dañuy pour mën a am xaalis, mën a fay seeni ay cours ak yenn yi. Donc ma gis ci benn boy, ñu waxtaan man ak moom, mu am yu ma expliqué yu bëri bëree bëri bëri. Nga xam ne xale yi am nañ jom. Bëgg nañ lu ñu def. Étudiant tey bu demee bay ambulant, ma waxtaan ak moom, mu wax ma étudiant la, wax ma ban kii la nekk ak yooyu, ñu waxtaan. Donc c'est très important ñuy wane ñi nga xam ne waaw.
C'est important parce que tey boo xoolee tey étudiants yi nga xamante ne dañ fiy jógee daal di dem Europe, bu ñu demee li ñuy njëkk a def mooy dañuy wut d'abord liggéey. Suñu wutee liggéey, en même temps mën a dem jàngi pour mën a jël xaalis boobu fay seen école wala seen dund wala seen apport waaw ci Donc loolu yaakaar naa ne war na tamit, war nañu am esprit boobu tamit, ñu xam ne bu ñu nekkee ci sa réew aussi mun nga nekk université, parce que du tout le temps la ñuy am ay cours.
Ci restaurant yi la ñuy nekk Europe, fa la ñuy togg di raxas ndab ak yooyu.
Des fois dañuy toog une semaine du ñu jàng. Donc ci une semaine yooyu, balaa nga koy perte, mun nga dem defi ji dara loo xam ne tey mun na la apporter. Tey boo jëlee benn étudiant bu nekk ci benn région daal di ñëw Dakar, amu fi benn tuteur boo xam ne moo ngi fi, comment il va faire? Te say parents amuñu moyens yi. Donc tu es obligé nga daal di dem xool li nga xamante ne moom ngay def daan doole, loo xam ne mun na la apporter dara nga mun a fay say cours. Moi, je n'ai jamais su que université dañuy fay ay cours. Nee nañu tant que yegg soo ci étape boobu rek doo ko xam. Bi ma amee nag ay bachelier yoo xam ne ni ñoo ngi sama kër, non, loolu laa comprendre que université dafa metti, dafa metti, Dara yomb fa honnêtement.
dara yombul.
Ci la ndekete ci laa xam ne cours yi dañ koy fay.
Dëgg la. Waaw, mais comme ni ngeen ko waxee, xam nga Aba, xale yi boo jaxasoo ak ñoom.
Université moom, université li fa xew mënoo ko wax.
Non, Waaw, déedéet, man déedéet, damaa bëri.
ñun ñoo yegg université, ñun ñoo mën a waxtaan.
Waaw, déedéet, defal ndànk. Yow ca bunta ba nga yem. Ca bunta ba.
Dama lay wax rek
Ah, duggoo ci biir, ci bunta bi.
BM la.
Waaw, ci bunta. Ah, dem nga université.
Dem naa IAM.
Waaw,
Si BM, nekkuma BM de.
IAM. Ci bunta bi nga yem. Waaw,
IAM laa nekk, waaw.
Yow da nga demoon BM.
Nekkuma BM, IAM laa nekk.
Man de maa ngi
Nekkuma BM de.
Waaw.
IAM laa nekk, IAM.
Waaw, mais xam nga boo gisee li ngeen wax ni, man damay jot ay retours yi ñëw ci man ci lu jëm ci ñoom, parce que yàlla moo ma booleeg ñoom. Université bëri naa fa ay soppe ñoo xam ne damay déggante ak ñoom. Li ngay wax ni Nit woo na ma wax ma lii ngay wax nii, Yàlla xam na koo xamante ne nii tey université la nekk. Dana ma Mame Rane, audio yi ngay def, bàyyi xel ci université, dañ laa bëgg, xale yi dañ laa bëgg. Ba pare am na ci ay ñoo xamante ne ñu ngi fii, dañuy sonn ci nekkin bi ñuy nekk fii. Yàlla xam na ko. Kon donc waaw, damay Waaw, non, pour ñu xam ne ñu jàppale leen.
xale yi université yi.
Effectivement.
Yow ñëw nga ay xeer pour wax ci
Waaw, déedéet, xam nga.
Mais ñoom boo leen di xeexal duñ la sànni.
Déedéet, xeexu
bàyyi yow xeexal leen rek te bàyyi
Mais comme ni nga ko waxee, xam nga tey jii liggéey, borom kër gi dafa wax ne bis bu la xasaw raw boobu bis dem na.
Dem na ba noppi.
Yeneen bis yi ñëw xamoon lu muy àndal.
Dëgg la de.
Kon bu nu takkoo liggéey rek, comme wane na li nga wane fii sànq.
Moo tax dañuy ñëw ci moom léegi nii, moom mi nga xam ni moo way liggéey, way na ci CICES. Way woo xam ni tabarkàlla ma nga fa toog, te xam naa ne bu ñu delluwaatee ci CICES le 26.
Wallaay.
Way wi danañ ko fa fekkaat te dina ko wayaat. Balaa ñu ci ñëwaat, dañuy ànd ak ki nga xam ne mooy réalisateur bu mag bi nga xam ni kenn du moom, xam actualité, di ko topp ba mu jeex, lay Maxtaar laay.
Man daal.
Xam nga li tax mu mën a réaliser?
Doo ma may.
Mooy baas ay cekaay.
Doo may. Waaw, man daal xam ngeen lan laa yàkkamti? Man yàkkamti wu ma dara lu dul premier Bercy Abba. Man boobu rek laa yàkkamti.
Moo tax nag xam nga fan lañ jëm ni, pourtant man dama ko doon yóbbu ci étape par étape, et parce que dañ doon dem ci màggal gi lañ doon dem, am na keneen ku way. Buñ fa génnaan dañuy dugg ci CICES le 26. Bu ñu paree soog a dem fi nga xam ni mooy Bercy. Waaye laataa loolu am na lu fi xaj, ndax ci biir étudiants yi lañ nekk biir université. Maire ba nga xam ni moo nekk ca Kolda, dañ ko nee yaay maire bi. Lan ko fay ci 5 ans yi mu war a toog? Daf koo jël may ko étudiants ya nekk Kolda.
Dëgg la.
May leen ko. Kii doon ci bëgg pëtëxlu. Ma ne ko nag foofu nañ fa dugg, ndax tarkalla mooy le DG des domaines.
Wallaay.
Baaxkat bi.
Tubaarkalla, Mame Boye Diao.
Baay Badou Diao.
Ndax xam nga ba passé dama dem ci benn restaurant. Du ma mën a tudd turu restaurant bi, fekk fa benn étudiant boo xamante ne mu ne day jàng, université la nekk, mais léeg-léeg mi ngi dugg fi nga xamante ne foofee lay jàngee. Mais ki ko ci gën a jàppale mooy Mame Boye Diao mi le. Donc je pense que am na ay kilifa yoo xamante ne léegi Yàlla may na leen ndombal tànk yoo xamante ne dañu rëy. Kon macha Allah war nañ def ci ñi nga xamante ne comme Mame Boye Diao mi, jàppale étudiants yi nga xamante ne dañu jóge seen dëkk, ñu wutal leen. Léeg-léeg dégg naa dañ leen di wutal sax fu ñu dëkk, di leen di jox ñu lekk, di leen di jox ñu naan. Am na nag ñoo xamante ne ñu ngi koy fete waxewuñ ko, mais je pense que lu baax li bu ko nit jëfee, baax na ñu wax ko.
C'est très important.
Voilà.
C'est très important.
Waaye Mame Boye Diao bu ko defee wàccul.
War na ko def.
On ko Muntaga Diawo woni bam muɗum Diawo Banna a waɗi nan ko noon poɗɗa wadde ana andi ɗum moom sama papa la.
Ndeysaan.
Donc papam sama maam la.
Miinuma ko sax waaye.
Voilà, mais Mais xam nga nit nit buñ la yaree ci kër famille bu mag, parce que ku wax Kolda xam Bantanto.
Baax la. Dëgg la, Dëgg la.
Mooy famille bu mag bi.
Dëgg la.
Papam dafa fekk mu koy def. Donc di yor ay nit.
Macha Allah.
Mu leen di jàppale.
Kon da ko doon.
Da ko doon ci papam Muntaga Diawo. Donc Moo ngi noonu.
Lu waay def sa bopp. Àddina lu waay def sa bopp rek nga ko def.
Lu am solo la, nit da ngay jàppale ay nit daal.
Nit boo defee lu baax, lu baax rek moo la ci fekk.
Dëgg la, dëgg la.
Lu baax rek moo la ci fekk.
Ma pëtaxluwaat rek, gërëmaat nag sama nawla bii rek, mënut a ñàkk. Ndax xam nga man fan yi mi ngi ma fekk ci situation bu critique. Dama amoon inondation, bagage yu bare yàqu ca salon ba. Waaye mënoon na ne Mado sama nawle la, day liggéey comme man, di am salaire comme man. Mu jënd fauteuil yu baax indil ma ko ca salon ba. Kon nag la nga ci dépensé, jaw Fadama jaw xool.
Ayca, kon nan dem.
Jaw Chimère Sénégal.
Maa ngi woon ci ñoom Mbuub ak ñoom Mbaye. Pour man maa ngi woon ci ñoom Mbuub, pour man yaa ngi ci ñun. Ñun Mbuub.
Waaw, ci Mbuub.
ñoom Mbaye Mbuub, waaw.
Waaw, kon Besel, yal na la Yàlla fay sa teranga.
Ndeysaan.
Waaw, yal na la ko Yàlla
Moom lu baax moom ki ko def, ki ko wax la bëgg, te vraiment ku dul sant nit, ku dul sant nit doo sant Yàlla. Donc faaw ñu sant Waaye nee nañ ma nga sant ki réalisé, sant ki lay filmé.
Rek di wax loolu de.
Sa tee bi nga am ni mosoo ko am sa giiru dund. Dafa mel ni si yow sa place a ngi nii. Dafa mel ni fii nga war a toog, fii ngay toog.
Toog bi dina coow bu rëy.
La ilaha illallah. Dégg naa yaa ngi mel ni France.
Barke.
Ma may ma maam daan lii su ma la ko ñaanee ndax di ma ko may.
Est-ce que
Ñu ànd ak Abdal Kader Mané dem moom itamit mu war mu sargalal ñu borom daaru, ñu ñëwaat ci plateau.
Waaw, loolu defal ko jàmm. Moom dafa yàgg bëgg borom daaru.
Dëgg la.
Ndax Sicap Plateau lañ xamante. May nuyu waa Sicap Plateau, di nuyu Ndengeñ, di nuyu ñoom Aliou, xam nga, di nuyu ñi nga xamante ne mooy Jili Fashion, di nuyu ñi nga xamante parce que foofu lañ xamante mu doon nit ku baax, yàgg bëgg borom daaru. Moo tax bi ñu tegee clip bi ma xool ko muy Kader rek, ma ne la kii sama waay la.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Dëgg la, ay ci yàlla na am jàmm. Sama en tout cas man samay mbokku taalibe lañ, samay gaa lañ fi ñu toll nii. Kenn ci ñoom amatul benn jot, amatuñu benn yitte, yitte rek benn la, muy ñëpp nu ñu def ba defar màggal gi ba mu baax, ba lépp yemb. Yàlla na Yàlla yombal lépp lépp ci bépp bay daaru. Waaye foog naa ni lii daf ñuy topp ci màggal gi.
Dëgg la, effectivement Abba, comme ni nga ko Waxee Baara Muso muy xeetu nag jum.
Xeetu yi nga xamante ne épice yi ñuy defee ci biir cin, loo xam ne dañ koy soxla, muy saf-safal suñu togg. Xam nga nag, bu ñu nee saf-safal, c'est pas question que mu saf ci làmmiñ bi kese, mais nag dafay saf ci làmmiñ bi, mais mu am njëriñ ba nga xamante ne boo ko lekkee dala koy amal, muy ay vitamines yoo xam ne da ci nekk. Te maintenant dañu nekk ci monde boo xam ne dañu bëgg ñëpp lekk li nga xamante ne moom mooy bio.
Set.
Waa, sell.
Sell, comme ni nga ko waxee sax, ce ne sont pas des bouillons, ñuy leeral bu baax a baax. Waaye lépp loo xamante ne da nga ko war a mën a fekk ci waa ñoom, ñu transformé ko, def ko li nga xamante ne moom moo di pëndëx, mooy sànq li nga waxoon. Amatul benn jeeg boo xamante ne dana amati àq dëkkandoo ci wàllum dëbb. Ñuy bëgg nag mu nekk xeet yoo xamante ne bare na façon, am na yoo xamante ne kaani la, am na yoo xamante ne poivre la, am na yeneen yoo xamante ne ay moutarde la, waaye saa su ne dinañ leen indil xeet yi nga xamante ne moom nañu indi. Waaye laaj bi nga xamante ne moom moo di pëndëx besel moom itam, ba pare ñu def ci ay sachet, loo ci wax?
Waaw, xam nga laaj dafa doon loo xam ne lu baax si yaram la. Des fois sax da ngay dégg ñu la koy conseiller, balaa nga koy xam sax nga dem lu ci mel ni ay Japon. Japon dañu bëgg laaj. Ñoom dañu soxla luñ dañuy utiliser laaj bu baree baree bare. Voilà, donc mu nekk loo xam ne lu am solo la. Bu ñu jógee ci laaj bi, dañuy ñëw aussi si li nga xamante ne moom moo nekk jinjeer, parce que ku xam jinjeer, jinjeer dafa baax si yaram, dafay am loo xam ne moom lay def ci yaram. Ñoom tamit ñu def ko en poudre. Tey dootoo fi nekk di xoos, di ko raxas, dem ñëw gratter ko wala nga dëbb ko.
Ànd ak lu ne.
Non, effectivement.
Imaginel tey ngay def sa ataaya sax, dugguma sax ca waañ ba, waaye ngay def rek sa ataaya bu baax, jël ci pundaxu jinjeer bi ñef ko ci da lay jàppale.
tuuti, moo ngi
Ah, jinjeer de.
Ah waaw. Yow bu la neexee sax jël tàngal bi, xam nga yow yaa ngi wane woon tàngal jinjeer bi sax.
Tàngal jinjeer bi.
Waaye bu la neexee def ci tàngal bi, boo bëggulee bi it jël pëndëx.
Dëgg la.
Ah, kon da xanaa sëy jigéen ñi war nañoo sëy.
Ba ci meew sax, ba ci meew.
Waaw, mais Aba, dama lay wax dara. Est-ce que xam nga ne tey bu fekkee nii da nga commencé di sentir, xam nga booy soj da ngay am gorge boo xam ne dafay xaw a irrité nii tuuti. Da ngay, voilà, da ngay jël lii nga xamante ne moom mooy jinjeer, xam nga defaral lañ la ko sunguf, nga daal di jël sa tuuti lem rek jaxase kook moom, daal di jël poudre laaj bi tamit teg di toq rek, nga essayé ko.
Yow bu la neexee sax def ci poobar bu mokk bi.
Ayca Cheikh, sama waa ji Asmaoul, nga xam ni clip yi ñu fi seetaan agum yëpp moom moo ko réalisé. Asmaoul, ngeen gis borom daaru ay photo yu yanj yi nga xam ne moom lay am yëpp, Asmaoul moo ko photo et puis moo koy defal, mooy defal mbokku taalibe yi ay clip yu yéeme yu doy waar. Neen mën nañu teg clip bu Karbala, waaw, bu jaamarul bi nga xam ni moom la way borom daaru dundal bi bu subaa, ndax programme bi du tey rek, dañ ciy topp ba vendredi ba samedi, lépp ci programme bi la ñu nekk. Donc bu subaa dañ koy teg yëpp, moo ko réalisé. Da daf ñu bëgg a wan ay réalisé. Xam nga nag taalibe borom daaru yi peneen saa da nga ciy gis ñoo xam duñ simple.
Waaw, daa dañuy
Asmaawul mi simple.
Asmaawul mi. Mais sa genre gi, mais wuy ma, mais voilà, mais mooy
Léegi fi ñu toll nii, maa ngi woon ca piment beneen bi. Bi ma yor nii mooy piment en poudre bi.
Waaw.
Kaani la boo xam ne en poudre la.
Waaw.
Ba tey ci baara musu.
Waaw.
Mën naa liir.
Waaw, demal.
Ayca. Itaye.
Itayele.
Ikakoye.
Ikakoye.
Voilà.
Léegi.
Ma ne.
Léegi.
Ikakoye lu muy tekki?
Léegi fàtte date de péremption mooy kaani gi saf na saf.
Tarkalla, kaani gi saf na saf goo xam ni kañ la kaani gi dul safati? Novembre 2024. Dootul saf.
Ah, moom fa safam foofu la.
Novembre 2024 kaani gi safatul dara.
Ikakoye ba.
Ika, waaw. Gis nga bu ñu yeggee ci novembre 2024. Dootoo mën a lire itaaye.
Waaw.
Ika koye. Dootoo ko mën a liirati. Ndax boobu day fekk kaani gi safatul. Xam nga ñii way naana daqaara saf ak netatu. Kaani saf, mais novembre 2024.
Kon kaani gi bokk ci saful.
Ci la way wa di valable. Daqaara saf ak netetu.
Kaani saful.
Novembre 2024. Ci la way way am daaneel. Léegi.
Waaw.
Dañuy dem noppalu ko ci.
Ñun ñi.
Xool une page de pub. Ak ñi nga xam ni ñooy.
Waaw.
Waa tàngal bégee.
Waaw.
Ak ñi nga xam ni ñooy. Waa Baramusu.
Waaw, mën naa ne.
Bu ko defee ñu waxtaan suñu biir.
Waaw.
Naan ndox.
Waaw.
Yeggali. Warisi. C'est bon. Ayca, bu nu ñëwaatee léegi ñu dem ci sport bi nga xam ni moom la ñu waa Baramusu indil. Xam naa ni Apulaay, ci kanam léegi nga indil ñu ni ko segam noppi nga ci tàngat bégee bi. Après ñu indi Baramusu. Yow, fi nga nekkoon baax na, nga ni am na ay nit ñu bari.
Man daal xam naa ne am na ay nit ñu bëri dañ maa sonal. Non, ñun bëgguñoo raté Bercy wu Abba. Premier Bercy wu Abba, Abba rek ca Bercy ba, loolu ku ko raté da xoola actuellement dañ ma ne.
Aba, foo jëm?
Bercy.
Ah, ni ngay demee Bercy.
Waa ilaha illallah, micro bi.
Aba xoolal, am na koo xam ne moom nee na il faut que mu def tout, musul dem France.
Pape Cheikh laay ñaan.
Waaw, doon la abal micro.
Bàyyi laay ñaan ni ko avant ngay yéeg may ma 10 minutes yoo xam ne xam nga Baye dem na Bercy, demaat na Bercy. May ma 10 minutes yoo xam ne Baye avant ngay yéeg.
Waaw.
May ma ko ma Baye ma def sama baptême de feu.
Oh my God, yow dafa
Sama baptême de feu, musuma dem Bercy. Bercy musuma fee fekk. Man yàgguma fi de, man maa xumbal rek di bëri ambiance de. Yàgguma fi, 2, 3 at laa fi soog am de. Bercy musuma fi, man ci corona gi laa ñëw. Corona gi xam nga leen amul. Ci corona gi laa ñëw. Ne Baye may ma.
Ñëpp yàkkamti nañ ko daal.
Hee, Baye may ma.
Kii bi Bercy bi.
La France.
Waaw.
Où sont les Français?
Dégg nga.
Yow nga ne ko lan?
Donte après ba Thiès España.
Waaw.
Pronto italiana.
Yow saaga am de.
Après nga laajte tukulóor yi dañ fa bare nag.
Waaw.
Boo ne où sont les Haalpulaar?
Où sont les Haalpulaar?
Petit drapeau bi
Waa kii, waa ñële ñi, waa kii.
Saraxule yi.
Waa fële, non, Haalpulaar yi ñoo nekk waa Mantes-la Jolie.
Waaw.
Ana waa Mantes-la Jolie?
Ndeysaan.
Ana waa Paris 18e? Ana waa Italie? Waa Espagne? Waa Suisse? Waa Belgique?
Nga jékki sa laajte Maam Raan.
Waaw, fan lay ne?
Mu nga koñ ba. Ana maam Thiaroye? Ana maam Ra Thiaroye? Ana maam Ra ñaan Thiaroye? Yee, ma laal ndox.
Yaa bon, yaa bon dëgg dëgg dëgg. Ah, loolu nga may yéene.
Il n'y a jamais 203.
Maam Raan yàlla moom ñëw bu ni.
Daan ni nag xale yi tàccu leen ndax tey scène bi du ma ci wéet.
Waaw.
Kamay àndal ci scène bi. Le directeur.
Waaw.
Waay.
L'incontournable.
Waay.
L'infatigable. Le fils de Mbaye Diallo.
Waaw.
Alaaji Papa Cheikh Dia.
Ah, classé nga ba pare.
Mais wuy ma.
Classé na ba pare.
Xam nga lan moo ma jaaxal tamit ci Bercy bi? Yàlla na tombé jour vendredi.
Le 18 juin lay tombé anniversaire u bébé Matar.
Matar, waaw. Mais wuy ma.
Dégg nga, non.
Oustaz kii.
Ñu ne.
Oustaz kii xanaa booba dafay def ak Pape Cheikh plateau ba pare.
Ñu ne ma. Ba Bercy gi liste bi war a dem.
Gis nga Aba da nga ñëw ci lu garaaw.
Gis ñu la ci.
Liste bi.
Mbiru liste bi.
Gis ñu sama tur.
Il y a 2 ans, barki Serigne Touba, am na ci ñu ci xaru mataay.
Ah, boo demulee, boo demulee du la jig.
Nuyu au passage liste bi.
Waaw.
Mame Rane, yëf yi commencé gul.
Dégg ma.
Yow xaaral ba koor gi jàll, ñu war a lijjanti liste bi ku ci.
Ah, man de def ma sama xalaat.
Di nga romb sa nawle ci couloir mu di la kot di la faale.
Ah, def ma sama ndax kii génn na ma ci bu yàgg.
Youssou nee na man événement yu mag yi.
Waaw.
Moom Youssou mooy wax de.
Waaw.
Nee na événement yu mag yi man damaa tàmm di ci tardé.
Waaw.
Ba tax na Ko bi pa di nga teel a ñëw.
Day bëgg ma toog daal. Ah, kii Youssou.
Waaw.
Wala waxal àdduna ak may dégg. 11 heures damay fekk ci biir sax.
Wuyu ma sama waa ji, nañ ci jaaree jaarale ko ci maam ndax tey la anniversaire Waajuram bu jigéen.
Kan si?
Sunu maam ajaratu soxna mbuubu. Tey la bësam.
Ah.
Jaarale ko ci moom.
Laa ilaaha illallah.
Nga ñaanal ko gudd fan te moom daa bëgg yaayam.
Sunu yaay ji kenn du moom.
Barke
Eh yéen kon lu leen dal ana sagar ñaan ngaan lekki.
Wallaay de.
Waaye yow ñii eh waa kii.
ñu woyal maam. Yàlla may ko gudd fan.
Eh Abdoulaye, mën nañ laa xaar. Nga dem xool Youssou Ndour bi mu way yaay, xoolal nag ban lañ ci wax.
Waaw.
Mooy bi mu naan sagar ñaar ñaan lay déglu mbir feeñ na. Waaw, yaay booy.
Yaay booy.
Yal na la yàlla aar ci njaboot gi.
Wallaay ndeysaan.
Naan ko ndey soxna mbuuba ma way sama yaay.
Sama yaay ji.
Àdduna yëpp yi dégg.
Yow kon xam nga dina la bàyyi nga dem.
Abdoulaye.
Non, yow dina la bàyyi.
Bëgg naa dem de.
Boo bëggee.
Yow jaaral tey ci yaayam rek.
Faiblesse am.
Mooy faiblesse am lan?
Mooy faiblesse am yaayam.
Ñoom seen famille.
Waaw.
Njaga, buuba, ñoom seen yaay mooy seen faiblesse.
Waaw. Franchement, mère bi dafa nekk Man mère bi dafa nekk mère boo xam ne man
Waaw, dafa jaar ndax ñu mën a dem.
Ku baax, yàlla fi yàgg.
daf ma bëggal bopp. Xam nga lu tax? Émission horaire bi dafay xuloog ñoom Njaga ak ñoom Buuba Nduur.
Wallaay, ndax yërëm la.
Waaw, ndax yërëm ma.
Bu jikko ndey bay
Moo ngi noonu, mu naa ma bul dem, bàyyi leen doomu jàmbur bi ngeen di yóbbu. Ba ma dem kër ga après, Buuba ne ma doo ñu dimbali nga wax ak suñu yaay. Ma ne ko maman, man maa ko bëgg. Mu ne ma bàyyi lekk yi ngay lekk. Ma ne ko yaa booy xoolal, forcé wuñ ma ko, man maa ko bëgg. Parce que kooku mu ngi bu demee bay mel noonu si doomu jàmbur, ça veut dire que dafa uuf njabootu ñëpp, nit ku baax la.
Ku baax la, ku baax la, Yaayu Ngóone, yaayu Abi.
Voilà.
Yaayu Ngoone.
La lionne de la Médina.
Seynabou.
Ndey soxna, waaw, ndey Seynabou.
Ndeysaan.
Ah, yaayu ki nga xam ni mooy Ibu. yaayu Njaga.
Wallaay, Ibu mu yaru mi.
Macha Allah, yaay booy, yàlla na la fi yàlla bàyyi nga yàgg fi te wér. Amoo doom bu ñàkk jom de.
Wallaahi.
Mbaa doom bu ñaan cam mbaa cim.
Dëgg la Mukk.
Ñoo nga nee rek.
Te moo leen di yar rek Wallaahi.
Bu ñu génnee nga ne ñoo yàlla na wëy. Macha Allah, léegi nag fi maire bi ku mu wéetal nga yaakaar ni mu wax lay wax yu fort.
Lépp yaay la.
Waaw.
Yow rek la
Ba may njëkk a ñëw aw ma 2 weer. Ñu gisante fii ci buntu cosaan gi, mu nekk ci biir otoom.
Wallaahi.
Ñu gisante, mu ne ma yaa ngi soog a ñëw sa kër. Ñëw nga ci kër goo xam ni ñëpp la bëgg. Ndeysaan, wax ma ay wax yu fort. Yaay booy war nañ ko seeti nag.
Yàlla na yàlla jàmm.
Ñun employé yi nga xam ni Youssou ni fay.
Waaw.
Ñun employé yi nga xam ni yaay.
Dëgg la.
Sa doom jee ñuy fay te wax dëgg yàlla ay le 25 ngay ñam. Le 26 ngay mos li nga war a mos.
Waaw, ndeysaan.
War na noo boole suñuy doole.
Macha Allah. Wallaay.
Daal di jënd ay tissu, ay gâteau, ay cadeau, dem seeti la yaay booy.
Jënd ko cadeau. Yebbil ko.
Bu lëg lekkee olom na ko gërëme cooy.
Nañ ko mayal waaw. Na ko gërëmee coy.
War nañ War na waa
Waaw, yónnee ay ñaan.
Joyeux
an kay da koy anniversaire nday soxna.
Waaw, dañ ko yónnee ay ñaan rek yàlla
Joyeux anniversaire. Yaayu Youssou Ndour.
Joyeux anniversaire.
Maamu Aba. Joyeux anniversaire. Waaw, man Khadija Dafe lan laa ko def ba mu naan ma doo dem. Ak loo mënti way doo dem.
Waaw.
Waaw, lii lan la?
Waaw waay, waaw man ah mu ngoog Youssou ngoog.
Ne ko na moytu malaaka amin bi romb.
Khadija nee na ma.
Waaw.
Ancien yi yàgg ci kër gi ñooy priorité.
Waaw. Waaw. Oh.
Buñ leen jotee bañ dem te dafa am benn nombre.
Ndeysaan.
Bu dee ancien 30 lañ ci yóbbu.
Waaw.
Kon man at mee di ñëw sax taxul ma dem.
Waaw.
Léegi comme France um ñëpp la.
Waaw.
Jënd billet dem.
Waaw.
Jël avion dem.
Wuyu ma, ña ko fa defoon.
Waaw.
Bi ñu ñibbisee.
Dugg.
Directeur li mu ci def. Dugguñu.
Nañ déglu Youssou Ndour ni way anniversaire à toi yaay booy, yow yaa ko moom. Donc yaay ju baax rek mooy jur doom ju baax, donc bu ñu kenn rey comme ni ko Olof Ndiaye waxee.
Dëgg la, bu nu kenn rey, bu nu kenn fitna.
Waaw.
Kon nag yàlla na nga fi yàgg di ñu bunge, ñu di la koy feeteel. Yàlla sàmm la, bàyyi la ak sa njaboot nga fekkee ñoom ñëpp seen njëriñ te nga yàgg ñu bunge, parce que yow moom nit ku baax nga, law la cat maam.
Le 26 mars dañuy dem ca CICES.
Incha Allah.
Le 18 juin ñu dem ca Bercy.
Amiin.
Fuñ ci fan la ñuy dem ba pare?
Ah, fu la neex rek.
Ah.
Dañ dem direct bi ci.
Fu la
Ah, fan CICES?
Waaw.
Moo njëkk de.
Jege.
Waaw.
CICES de moom moo.
Mooy njëkke.
Youssou nee na.
Waaw.
Kay.
Dafa namm.
Xewoon démb la ca CICES ba rim bi.
Youssou nee na.
Ok.
Dafa namm taxaw ca biir CICES. Way.
Ca.
Biir CICES. Yow yaa ma indil ca biir CICES.
Ok.
Youssou nee na daa namm way.
Ca biir CICES. Yéen ñëpp.
Dëgg li.
Askan wi ne ko dañ laa namm seetaan ñun tamit.
Ca biir CICES.
Waa CICES ne ko.
Waaw.
Ñu nit bëgg nañ nga ñëwaat taxaw fii.
Ci biir CICES.
Youssou ne nag kon le 26.
Waaw.
Dañuy dem CICES.
Waaw.
Mais dafa am lu fa xewoon.
Ndeysaan.
Dafa taxaw CICES way fa way wu foor.
Dëgg la.
Way dem dem.
Waaw.
Way la woo xam ni daaneel ba rek mën naa gaañ ku ne.
Dëgg.
Ca Mbaye Gueye Faye.
Ndeysaan.
Ca ambiance.
Ndeysaan.
Ànd ak Youssou ma jigéen.
Ndeysaan.
Nu ambiance.
Ndeysaan.
Eh Bessel Bass, ndax yaa ngi waajal le 26 mars?
Man.
Samedi bi topp la.
Ah yow, man su ma demul CICES, kenn du dem CICES.
Incha Allah. Dëgg la.
Maam Raan yaa ngi waajal le
Ah waxatuñ ko, maa nga ca biir. Ta commencé naa di dem ci yooyu.
Man su ma demul kenn du dem.
Le cinq bële demoon naa tabi la ma fa gis. Kenn dootu ko dolli.
Ah, incha Allah.
Buñ ci génne rek dañuy dugg ci koor.
Incha Allah.
Yéen a ngi waajal.
Dem.
Ma may leen ambiance.
Moom la Moom la ñuy tëjee.
Ma may leen ambiance.
Yàlla rek.
La amoon CICES. Daawaati jéeg.
Waaw.
Yaa ngi daanu.
Déedéet, loolu.
Déedéet, ca bële la woon.
Yow moom sa tànk bi rek day gaaw daanu.
Waa ca bële la woon.
Ngay lan?
Ah, foofu nga daanoo woon.
Waaw, fekk mais du CICES balaa daanoo.
Daa gaaw daanu moom. Moom day daanu rek.
Dama fakasal.
Ma may leen ambiance tuuti la xewoon CICES bi passé.
Dafa réew.
Bi Youssou mujjee CICES. La fa xewoon bëgg ngeen koo xam.
Maam Raan looy ree ba jàmm?
Da nga gaaw daanu lay rey nii. Da nga gaaw daanu.
Damay Mais wut naa téere tànk.
Waaye bul faale kii. Kii dafa day fa xasalu.
Yow
Daanu fa xasalu.
Wut naa téere tànk.
Yéen a ngi may dégg. La xewoon CICES li bi Youssou mujjee CICES. Ambiance CICES.
Oh, maa ngi
Feelingu CICES.
Waaw.
Youssou ci kaw seen.
Waaw.
Va et vient. Jaabante dem fii dem fee ñëwaat.
Waaw.
Mbaye Gueye Faye ci ginnaaw.
Waaw.
Super étoile ci ginnaaw. Jimi Mbaye di ay laa ilaaha illallah. Abdoulaye nañ dem CICES. Ayca, mën ngeen a dem ci application bi teel a jël seen ay billets. Application boobu nga xam ne moom mooy 3w.teewticket.com, wala ngeen ñëw cosaan dem TFM wala RFM mën a jël ci seen ay billets. Yaakaar naa ni ñëpp a ngi waajal le 26 mars. Nga xam ne Youssou, comme nañu ko waxee, dafa namm CICES, waa CICES namm Youssou, réew mi namm fekk Youssou ci biir CICES. Yaakaar naa ni muy soirée boo xam ne soirée nammantikoo la. Ku ci nekk ak ka nga namm, kii namm bërëb bi, ñii namm kii ci biir bërëb bi, kii namm ànd ak ñii daal leen di bégal ci biir bërëb bi. Yaakaar naa ni loolu bis la.
Bés la, am Ba pare sama xel dafa dem te ba mu fay mujjee tëgg, bu ma juumulee yëf ya xata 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 xat ba ndeysaan dañ ko mujjee yëpp ci scooter bi.
Wallaahi.
Muy dugg di daw dugg si ndax bëgg bégal yi nga xamante ne ñoom ñoo di askan bi. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Avant, xam nga Youssou Ndour en fait bërëb bu nekk ak spectacle bi nga xamante ne moom moo fay def.
Wallaahi moom la fay def. Dëgg la.
Dafay wuute ak beneen spectacle bi nga xamante ne moom lay def ci yeneen ba. Dafa mel ni daal bërëb bu nekk daal am na daal lu muy àndal. Donc du nuroo, du méngoo ak yeneen yi. Donc moo tax nit ñi dañuy daal di sawar dem. Te aussi des fois féexal sa xol tamit du ci yàq dara de. Waaw, dañ koy suukar.
Xorom safara.
Waaw, mbaadu.
Ah, dëgg la.
Dafa miinanteeg ñi mu woo.
Mooy yi may def rek di ma suukar may bëgg rek sama waa ji di ma teral.
Dafa yàgg dafa yàgg ak ñoom. Waaw, Youssou dafa yàgg. Waaw, Youssou dafa yàgg ak ñi mu woo.
Dëgg la.
Xam nga li ñu koy waxee mooy bidon boo gis lam daf la saañ bay xeeñ.
Dëgg la.
Te
Maa ko fi wax léegi de, sama wax la de.
Waa déedéet, loolu looloo la jiitu Aba, looloo la jiitu.
Léegi laa ko fi wax. Ayca kon.
Waaw, da ngaa war a noppi rek.
Waa kon itaaye.
Waaw, itaaye.
Koye.
Waaw, mais mu doon koo xamante ne dañuy ñaan rek Yàlla defal ko jàmm. Waaw, Youssou dañuy ñaan Yàlla defal ko jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ndax njëriñal réew mi la. Ndax saa bu la wooyee boo ñëwee doo rëcc lu tax mu woo la. Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Ah, yow dalaa woo.
Amiin yaa rabbi.
Dalaa woo, dalaa woo. Ah déedéet, waaw, dalaa woo.
Wuy ji ne.
Wuy ji na.
Yow Youssou, yow
Eh wuy ma, yow ñaata la la jox?
Ay ñaata mooy lan?
Ah, enveloppe bu kaki ba.
Waaw, mukk ci.
Enveloppe bu kaki bi dégg nañ ko.
Ñam na ko, ñam na ko.
Waaw, mais
Dégg nañ ñamaguñ ko, dégg nañ ko. Dañ koy wax enveloppe bu kaki ba.
Ah déedéet, nee na Youssou bu la woowee na wax wax ji mu leer.
Bi ma koy dégg dafay yàgg Tubar fakàlla macha Allah, ndeysaan ci sama yaay ji, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Bu ñëwoon yëkkati enveloppe bu kaki bi, dégg naa ko ci Alaaji Baay Cheikh. Yow mii tubar fakàlla macha Allah.
Ah kon Youssou day def
Aba dégg nañ ko, yow it bi nga amee prix dégg nañ ko. Enveloppe bi xaaral ma réglé Khadija.
Bi nga jugee Màkka tamit. Bi nga jugee Màkka tamit.
Waaw, waaw déedéet, man
dégg nañ
Ziar bi dégg nañ ko.
Man bi ma fi ñëwee yàggul.
Maa ngi yow Maa ci télé bi di.
Lii ngeen di wax yëpp miinu ma ko. Déedéet, man dama
dégg naa ko.
Dama ni.
Umpa laa ci am kumpa.
Dama ni.
Mara moo lay woo, dégg naa ko.
Dama ni.
May ma mu nuyu turando
Mbaa Maodo. Bu la Mara woowul seeni Maodo lay woo.
Waaw, foofu nga dugg, waaw, foofu nga dugg. May nuyu tonton Mara.
Waaw.
Di ko wax ne yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ku baax.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yow sa
Nit ku baax.
Ak Saint-Louis Mané.
Parce que li waral loolu man déedéet, ci li ma koy nuyoo mooy ci li ma koy nuyoo
patron bi nee na.
Waaw.
mooy nit nga dama dem TFM ñu daje fa. Mu ne ma raan ooma ne ma rafetlu naa sa liggéey.
Ku baax la.
Te loolu man moo ma dàqal alal jun ma jox. Parce que man damay ñaan Yàlla képp ku ma jaxasoo rek
Waaye kenn du tonton Khalifa tamit.
Ñu baax lañ.
nga rafetlu li may def. Parce que man loolu moo ma ëppal solo xaalis.
Yow sa bopp rek la ñor yow.
Waa déedéet, xam nga déedéet, xam nga bu rafetloo li ñuy liggéey ba ñëw woo ma wax ma ko, loolu day doon loo xam ne mbégte lay doon. Waaw, damay ñaan rek Yàlla
Loolu ku am jom mooy mel ne.
Kan moo am jom?
Xam nga bi ma bi ma jógee.
Xale bi Waaye du kenn
Waa kii yéeg mel ni ñoo bokk yëmbal caaro yëpp.
Waaw déedéet, xam na man ndax ñu Yaa waa la nga
Kii la amee jom. Waa nee na kii naa la yow da nga am jom.
Am jom a tax saa yoo ko waxee 4 heures mu jóge caaro yi dugg ci ay dang-dang yi, léeg-léeg sax taxi lay jël, bu fekkee taxi day xat mu dugg ci xaaral, waaye xaaral.
Waaw léeg-léeg Wala léeg-léeg day mel Déedéet, déedéet, dama bëgg
Ah, yow yaa ngi bëgg kii léeg-léeg moto bi. Yow ndeket yow am nga melokaan, am nga jom, mais am nga melokaan.
Kii mooy.
Kii dafa am Ka kooyee.
Itaaye. Ita kooyee kii la.
Kii la.
Yow la ñuy waxal lool.
Kaani gi ngay yow.
Nañu dem ci Baramusu ànd ak Collé ci mbedd mi, ñëwaat léegi ci plateau bi. Xam naa ne bu ñu ñëwaatee dañuy tàggatoo.
Nuyul Youssou Apix ba noppi.
Youssou Apix.
Sama kayit dafa jeex. Youssou Apix borom jom ji.
Bëgg naa leen.
Sama jëkkër man maay préféré ndax ay produits Baara Mousso laay toggee, dañoo naturel, set te baax ci wér gu yaram.
Sama jëkkër man maay préféré ay produits Baara Mousso lay togg, dañoo naturel, set te baax ci wér gu yaram.
Man ceebu jën mooy suma plat préféré.
Bon, man la Bintu Thiam kuy sa Baara Mousso.
Luy Baara Mousso?
Baara Mousso mooy femme préférée.
En femme préférée xaar leen man Baara Mousso mooy suma épice préférée.
Baara Mousso 100% naturel, dafa am ay épices yu baax, poivre, netetu, laaj, piment, lépp loo xam ne da di saf-safal. Kon Baara Mousso kenn du moom.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, di ziar ñëpp, rawatina ñu ni sitaan waxtu wi ci émission bi nga xamante ne mooy seetu Sénégal. Di wax ne nag weeru jigéen ñi lañu nekk, ba tax na chaque jour rek dañuy dem seeti benn jigéen mi nga xamante ni grande dame la. Tey kii ñu seet si mi ngi nekk ci jën yi di jaay, nekk grande dame, nekk diva, di teel a xëy tey guddee wàcc. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu sant bu baax.
Tur bi nan la?
Asu Sarr.
Asu Saareen bu mag bi laa seet si tey nag, ñu fekk la fii ci marché bi, fekk la ngay jaay jën bi en tant que jigéen ñu nekk suñu weer nag.
Sarr.
Tey nan nga koy dundee njaay mi?
Njaay mi metti na, dañuy teel a jóg, 4 heures du matin la ñuy jóg wala 5 heures du matin. Nga marché poisson moom, boo fa demee lu nekk ngay daj. Metti na moom, te affaire yi fi ñu toll dafa seer. Suñu géej gi amul dara. Lu nekk la ñuy daj laata ñuy am jën. Metti na moom. Bagage yi fi mu nekk lépp moo seer, lépp lépp moo seer.
Boo xëyee suba, ñaata ngay yore pour dem jëndi marché poisson pour jaayaat?
Ça dépend rek, ça dépend si saa saa nga yor 100, saa saa nga yor 200. Ça dépend rek, lépp boo demee na nga koy dépassé. Te ba pare di nga jaay ba pare doo gis dara.
Soo jaay doo si gis, maanaam bénéfice bi du bari.
Du bari noonu de.
Li bañ a toog rek.
Li ngay perte moo ëpp, te ba nga bañ a toog rek. Jàppale suñuy borom kër rek, bañ ko ñu xamal dara. Loolu kese la de.
Moo tax daal ñuy teel a xëy di guddee.
Waaw, teel a jóg guddee di teel a jóg di guddee wàcc rek.
Ban heure ngay wàcc?
Ñun fii ay 2 heures, 3 heures.
Ngay doog a ñibbi sa Dëkk te gis na ne yaa Ah, Yoff nga, waa Yoff nga.
Ngay soog a ñibbi sa kër. Ñun Yoff lañ dëkk. Ñun ay waa Yoff lañ, waaw.
Yaakaar ne yéen waa Yoff jën yi nag dina yomb ci yéen, comme yéen fi mu toll nii yéen ay séddale jën yi.
Ah waaw, suñu géej gi amatul dara, géej gi bañ ko jaay. Toogaay amul benn benn njariñ. Boo soxlaa làmb sa poche faj faj ka moo gën. Parce que koo ñaan tey, ñaan ko ëllëg, ñaan ko suba, bu ëllëgee moom tamit dina am lu mu la ñaan, te loolu rafetul. Jigéen daal moom moo toogaay. Boo yëngatu si dara, nee nañ boo jëlee suuf tàngal suuf di ko jaay sax, loolu liggéey la. Toogaay daal amul benn njariñ moom.
Loolu daal ngay Ñëpp jóg.
Waaw, loolu laay lancé. Na ñëpp jóg daal liggéey.
Jaajëf.
Ñu takku liggéey.
Ñu takku liggéey. Ni nee na ñëpp jug saareen bu mag bi ñuy kontaan bu baax fekk ko ci marché bi moom itamit, comme ni ma leen ko waxee, nekk ci jën yi, bàyyiwul bopp jën yi baax yi, lépp lay jaay. Donc maa ngi kontaan bu baax ci jàkkaarloog moom. Bu ko defee nag, xam naa ne ba beneen rubrique ñu dem seeti beneen jigéen, comme sunu weer la lu nekk. Jaajëf, asalaamaaleykum.
Mais Collé Laye, tey da nga faame ba pare dem ci yëfi femme nduggi marché. Lan nga ñuy toggal tey? Xam naa ne après di nga ñu ko jox, am na solo.
Xale bu yaru, xale bu yaru bi ma bokkee ak moom plateau boobu ba léegi mu ngi may woo di ko nemmee, di ma nemmeeku. Donc waaw, non, xale bu yaru la. Xale waaw, dafa am itte. Donc yal na ko Yàlla sàmm. Moom moo xam lan la bëgg ci métier bi. Donc yal na la ko Yàlla defaral, lay Maxtaar Alassane ak seeni.
Macha Allah.
Li muy def dafa am solo.
Dafa am solo Abba, comme ni nga ko waxee démb, muy dem di dugg fi nga xamante ne fa la gën a sore, di xool jigéeni jàmbaar yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di ci réew mi, di bay seen waar ci li nga xamante ne moom moo di réew mi. Teel a xëy, guddee wàcc, macha Allah, te moom du leen tax a xàddi, mu dem di leen di fësal, di leen di wane bravoure bi nga xamante ne moom moo nekk ci soxna yi. Kon moom mile baax na bu baax a baax, ñu di ko sargal bu baax. Ba tey rek mu ci nuyuwaale Mamadou sama taximan bi, mi ngi ñuy seetaan, te xam nga ñi ñu bëgg dañu bare. Donc di leen di lim déelee baax na ci.
Dëgg la.
Ndeysaan, moom nit ku baax la Collé. Rek ndeysaan, Lay Maxtaar, boo si tegee Lay Maxtaar rek, yaakaar naa nii rek la war a mel.
Dëgg la de.
Ñu koy wax Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Xale bu am pas-pas la.
Nit ku am pas-pas la, nit ku am ngëm-ngëm la ci lii muy def nii. Ñu koy ñaan Yàlla defal ko jàmm. Waaye Aba, tey damaa génne foo xamee laay bu def Waaw, laay bu def moo def lii, borom Petersen, nit ku baax, nit koo xamante ne tey boo ma gisee
Moo tax sax li ñu mayoon ci waxtu sax.
Non, nii nii rek.
Waaw.
Non, macha
Allah. À l'antenne.
Yaa ngi gis.
Waaw, lu waay
waaw, laay bu def, waa Petersen ñëpp maa ngi lay nuyu.
Ba pare dafa ànd ak ngelaw bi.
Waaw, nit la koo xamee Yàlla moo ñu boole. Moom suma xarit la. Nekkul daf may jox ay yére pour loolu. Mais Yàlla moo doon moo ñu boole, mu doon nit ku baax. Di nuyu sama waa ji Lo Multimédia.
Lo.
Yaa ma présenté.
Ñoom ñu ngi waajal concours jàng alxuraan bu doy waar ci weeru koor gi. Concours jàng alxuraan Lo multimédia bu doy waar boo xam ni xaalis bu bari lañ ciy def, et puis xale yi ñëw di def concours jàng alxuraan. Et vraiment loolu dafa am solo. Yàgg nañ ko def ay at yu bari, mais bu ren bi dañoo gën a yokk mise bi, gën ko def, gën ko yàq, yokk communication bi. Vraiment loolu Yàlla rek moo leen koy fay. Ah, Abdoulo, Modou Lo, Mor Lo, ñoom, waaw, ñoom Dame Lo, ñoom ñëpp rek, kenn du ñoom, ñu baax lañ te am jom.
Waa Bar, xam nga waa Barça la. Suñu dëkkandoo yi la.
Dañuy mer.
Waaw, dafa ma day mer.
Dañuy mer.
Damaa ñëw place am ne ko bàyyi sa mer yi.
Wallaay wallaay wallaay, ah, da nga dem place ba. Ah ok, yàlla Yàlla defal la jàmm. Léegi lu ñu mayoon ci ay waaw, maa ko booleeg moom mu dem ci place ba.
Day jaay ay rajo.
Dem na fa, waaw.
Ok.
Ran ah, nga ni lan, nga ni lan la jaay?
Jëm ci ay home Yooyu yëpp, loolu dafa baax.
rajo ay waaw. Li ñu mayoon ci waxtu jeex na.
Ah, dafa jot. Waaw, juste rek xanaa nga may ma rapidement rek ñu ziyaaraat ki nga xamante ne moom moo di Chérif Sidaati rek, maa ngi jéggalu. Donc samedi 19 mars incha Allah ci lay woote ci li nga xamante ne moom moo di gàmmu annuel bu mu tàmmu def, di huitième édition. Donc fële nga xamante ne moom moo di Wakam. Donc moom mooy borom mouvement islamique Safinatoul Nijab. Donc ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax. Ci noonu ba tey Aba, ñuy tàggoo di leen di joxaat rendez-vous samedi incha Allah.
Ñu ngi lay kontaane Bass, toujours un plaisir di bokk ak yow plateau.
Pareillement, ci ko nee naa la man toog si kër ga di la seetaan jàkkaarloog yow, di bokk ak yow plateau.
moo gën a neex Man damaa neex.
C'est un C'était un plaisir donc de partager le plateau ak Mado ak Mamran.
Baara Moussoué, man damaa Baara Moussoué.
Ah donc di nuyu rek kooku di Ansou Maana, sama sang boobu ca université. Nee na ma Aba li mu wax am na solo. Donc moom tamit étudiant la, mais en même temps dafay béy. Donc Ansou ñu ngi koy encourager lu bëree bëri. Jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi ñu doon seetaan. Merci beaucoup à Abis ci perruque bi, kontaan si moom lu bëree bëri. Et ma fille adorée Binta, ah bàjjen, man xam nga xale bu ñu ma woowee bàjjen yaay daf may neex.
Ndeysaan, bàjjen yaay.
Donc waaw, su may génn Aba ñoom ñooy génne yére yi. Tey moom moo génne sañse bi, mu ne ma bàjjen lii ngay sañse. Donc merci beaucoup à toi ma fille Binta, yal na la Yàlla lafal cat, yàlla bàyyi la fi ba nga mun a toppatoo say waajur, sa papa ak sa yaay, ci barke Seydina Mohamed.
Ay ci am na solo. Da ngay gis stade waa Sénégal dañuy jouer ak Égypte, dañuy dem waaye dañuy ñëw, ñu ne am na billet buy jar 5000 ak buy jar 10 000. Am na ñoo xam dañ fay romb sama genre gi dem di dégg ay billets yu jar 100 000 ak 300 000, naan billets yi dafa cher. Yi jar yooyu yow taxaw ñu def ko, yow yu 5000 yeeg yu 10 000 yi comme moom ngay jënd, bu lijjanti bu seeree am na ñu ko moom, ñu ko war a jënd. Donc ñun bu ñu bëggee dem ci gaynde yi bëgg leen dimbali, nañu jël yu 5000 yi ak yu 10 000 yi dem supporter leen. Yi bi am na yeneen prix yoo xam ne ñun moomuñu ko, donc yooyu suñu yoon nekku ci. Ñu ngi woo ñëpp, waaw.
Fexe nag nekk ci ginnaaw góolu Égypte bi.
Waaw.
Di ko déconcentré, di ko wax ay yëf.
Di ko yuuxu. Di ko yuuxu.
Waaw kay.
Naan ko kii, naan ko ita iye ika koye. Waaye mu Njaay rax ma mënuma tëj émission bi te du ma ko sant, du ma ko gërëm. Tumaani Njaay, sant naa la ginnaaw bu ma santee Papa Doro Gaye, sant naa la ginnaaw bu ma santee Mu Njaay rax ma, waaye sant naa la ginnaaw bu ma santee Moustapha Sow, sant naa la ginnaaw bu ma santee Ousmane Noël Dieng. Ñu baax laay wax nii, ñu baax laay wax nii, waa Kaolack lañu, dañoo am ngor, am jom. Ah, Ousmane Ndour moom itamit sant naa ko, ñu baax lañ.
Noël tamit mën a dimbali pouponnière.
Jaa ngi dégg ñoom Alaaji Moussa Jama mu baax mi, waa Kaolack gépp nuyu naa leen, sant naa leen, ñu baax lañ, samay nit lañ. Su ma duggee Kaolack il faut ma nuyu leen. Waaye Serigne Mbuub, monsieur le maire de Kaolack, moom itamit dañ koy nuyu bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di nuyu, yàlla yàlla defal leen jàmm.
Sunu papa bi siis.
Ngeen tàccul ma kii. Ah waaw, ku baax la, ku baax la. Léegi nañ tàccu ñi nga xam ne ñoo doon réaliser te xam ni le 18 juin, incha Allah, dinaa dem Bercy man.